Saïd TV ci réew mi yomb na. Demal YouTube, def Touba Saïd TV, di am lépp lu ñu fa dugal. Su fekkee da nga abonné ba bës cloche bi, dara du la ump ci suñuy xibaar. Touba Saïd TV ci réew mi, am ko ndam la, ku ko ñàkk jar nay dangi dangi di ko wuti. Touba Saïd TV, am ko ci réew mi, texe rawul lu ni mel.
La ilaha illa la Sëñ Moodu Mbàkke Yàlla ko fal. La ilaha illa la ilaha illa la la ilaha illa la Sëñ Moodu Mbàkke Yàlla ko fal. La ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la Bay Dam Jallo la la ilaha illa Bay Dam Jallo Yàlla na yàgg. La ilaha illa la ilaha illa
Barakatuhu. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala Wallahi habibullahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sallim warham wa tajawaz wa arda an ruux cheikhana wa malazana wa wasilatina ila rabbina qutbul akbar qutbul azam mawlana alcheikh wa wasilatina ila rabbina Abi Ahmad Serigne Modou Mbacké Diallo. Alfardu niyati mumiddina wa murabbina cheikhu kulli wa qawsi kulli. Allahumma wa alihi alkiram wa ashaabi almuhtadina alhumam wa man ittabaa athaarahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Summa salaatu wa salaamu. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëriñ baa ngi leen di fay nuyu, di leen nuyu. Ñu ngi wax ci kàddu xalifatul azam, ki nga xam ne nii moo ñuy tëbb ay leer, moo dox suñu diggante ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, moo dox suñu diggante ak cheikhana Ahmad Tijaani, moo dox suñu diggante ak mawlaana wa wasilatina ila rabbina Abi Ahmad Serigne Modou Mbacké Diallo, saaxibu Touba Saïd. Ñu ngi wax ci kàddu kooku may bëgg a wax, moo di xalifatu al cheikh wa sayidina wa wasilatana Alxaaji Ahmad Dam Diallo, ataala Allahu umrahu wa zaada baqaa'uhu bi xurmati Sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Xalifatul azam, xalifa bu kawe bi, yow rek a kawe si ñun Diallo, xalifatu borom Touba Saïd, yow lañ ne jàkk, xooluñ leneen, gisuñ leneen, yaa ñu fees doy ñu. Billahi wallahi tallahi. Sëriñ baa ngi leen di fay nuyoo yi ngeen ko doon nuyoo ci suba ba léegi. Fay na ba fay ñi ñëwul ab nuyoo. Mu ngi dalal gan ñi, di leen tatagal, ku ci nekk ci maqaama bi nga xam ne nii moom la la suñ borom teg. Sëriñ bi nee na mu ngi lay fekk fi nga toog, di la wax ne wa aleykum salaam, salaamatan daaimatan wa rahmatan wa barakatan. Sëriñ bi nee na fay na ñëpp nuyoo. Waxtu yu guddi na. Li dajale nit ñi moo di israa wal mi'raaj, rañaanu sayyiduna Muhammad, ñu gën koo xam ci Kazu Rajabin. Kazu Rajabin, sëriñ bi dalal na gan yëpp, fay na nuyoo gan ñëpp, ku ci nekk ci maqaama bi nga xam ne nii fa la la Yàlla teg. Ñàkkut ñi fi daje ñëpp gis nañ leen. Ku lim juum la wolof di wax, ma ne déedéet, ku lim doo dajal. Waaye ku ci nekk gis na boppam, moromam gis na ko, Yàlla gis na ko. Te defe naa loolu moo gën a ñor. Sëriñ bi nee na nag gis na seen taxawaay, gis na seen jëf, gis na it kóllëre yi nga xamante ne nii nit ñaa ngi koy sàmm ak di ko jéem di matal. Waaye bala ñuy sori, Sëriñ Modou Mbacké Diallo, wax ci moom dana yomb, du yomb. Li tax dana yomb, gis li mu jëf doy na wax. Li tax du yomb, kenn ko xamut ku mooy Yàlla mi ko bind ak Sayyiduna Muhammad. Waaye ñi mu defer ak li mu defer doy na sëkk ci wax mooy kan. Waaye ne xalifatul azam doon wax di Mawlaana Cheikh Ahmad ne sëriñ bi kenn la koo xamante ne nii, te wax na ko, moo ko wax, mënutoon a tëb rek doom ji juddu am ndey ak bàyyi wala ñu tuumaal ko. Mënutoon a tëb rek wane li Yàlla dëxëñ ci moom, waaye fokk mu jaar ci ay góor yi, góor yi, góor yi, góor yi, góor yi, wane ne toppe mooy tax ñu wane ne kii dañ koo war a topp.
Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li muy foor foor, Yàlla def na ko wattabia millata Ibrahima hanifa. Royal sa maam Ibrahima la ko Yàlla wax, te moom mooy jëmmi mbaax. Sëriñ Modou Mbacke Diallo mu ngi gane àdduna si dëkk bu ñuy wax Kër Matexe. Turu dëkk bi doy na waar, Kër Matexe. Sëriñ Modou Mbacke Diallo, ndawam yëpp ci Yàlla la ko def. Ndawam yëpp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko jox. Ndawam yëpp, képp ku baax ñu lay jiiñ mbaax, yow la ko jox. Moom mbaax rek moo doon yitteem, bëgg lu baax rek di bañ lu bon. Sëriñ Modou Mbacke Diallo, wax ci moom ay jaar-jaaram xajut fi, waaye wax ci moom ci Touba Saïd gii doy na kiimaan. Ku ñëw ba fii ñu ne la ki sañ ci barab bii, li tax may wax ne Touba Saïd ardul muqaddas, suuf su gore, Yàlla jaarale ko ci jaam bu gore te nangoo jaamu boromam. Ardul muqaddas, barab bi di Touba Saïd njëkkeewu fi 1981 ci jëm 82 si lañ sanc barab bi. Kuñ wax ne la nag ki ko sanc mu ngi door a génn jamono, làqu jamono, te nekk si jamono di xettali ñooñ jamono. Le 24 février dajeeg altine di bis bii jege woon na waxtu wii wuy ji boromam, te gëmoon lool na ku war a daje boromam la, ndax jamono bu nekk loolu rek la daan waaj, moom la daan waxee, di ko doxee, di ko waxee, di ko jëfe. Sancam fii nag duutoon lu yomb, waaye comme que 10 minutes nga ma wax, su ma bëggee xaabaabal rek nag ma arrêté. Waaye gis nga dëkk bii foore la woon, mujj gént la woon boo xam ne ay nit nit jaar nañ fi, waaye borom barab su egsee ci barab ñu xam ne moom moom barab ba, lu waaye di xëccoo moomoo ko. Borom barab su egsee ci barab ñu xam ne mooy borom barab bi. Barab bi ku ne jaar na fi, mu mujj nekk ay gent. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man sëriñ bi ma wax ci làmmiñam, mu dugg sama nopp ne yonent bee ko wan barab bi. Maa ko laaj ku la ko wan, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it ku am dégg-dégg ñàkku dégg nga muy wax bis bi nga xamante ne nii ñetti yoon na fi lool, kenn du ko nettali, waaye kenn du bàyyi lépp. Bis bi nga xamante ne si la ko nguur di dogal as tuut lu mu dëkkee, bi coow li bëree, coow li bëri, ñu ne moom na fi jógee rek, bàyyi lii, daanaka lii jaru ko àdduna. Waaye ku dégg ndee doo ragal. Mu ne ba ñëpp waxee, moom moo ma wax lañ wax ba noppi, dafa yëkkati kurusam gi ne bu Yàlla wéyee, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wéy, man Modou Mbacke ku mën a yaakaar naa la, sama kurus gii si laay tàggate lépp lu may tàggat. Yàlla jër yi def na ko, wér na, leer na. Booba defe naa dëkk bii duutoon dëkk, tuddutoon dëkk. Soxna Aji Fatou Gueye, soxna Raat Jonn, Serigne Katim Cissé ak Sidi Ahmad Khalifa mii ñoo fi nekkoon, xanaa ak soxna Aja Khady, Aji Mariama te ñooñu tabarakallah tabarakallah. Kon ka waxoon loolu ci diggante 33 ans mu jëf lii mu jëf ba lépp leer, doy na kéemaan. Soo bëggee xam kuy Serigne Mouhamadou Mbacke Diallo, yow mi koy laaj, dama naan la ñëwal ba Touba Saïd, luñ la wax ci kooku te ñëwoo fii mu sanci, mosoo gis jëmmam, mosoo.
Mosoo gis ku mu defer, mosoo gis ku yendoo moom benn bis, doo ko gëm, ndax luñ la wax ci moom da nga naan ay yokku la. Waaye Yàlla mën a maye te may suñu waa ji lu mësta may waay, billaahi, lu mësta may kenn la may Serigne Mouhamadou Mbacké Diallo, te ñëpp a ko seede. Moom it mu nangu lu kenn nangu, nangu lu kenn nangu. Lépp lu mu am jox na ko jaami Yàlla yi, delloo ko ci ñoom. Soxlawu dara, bëggul dara, Yàlla yéenant ba ak lu baax ku baax. Sañca Touba Sañ doy na kéemtaan ci Serigne Modou. Moo fi def lii ci diggante 33 ans. Ajaratu yi ñu ngi ci dëkk bi ci alalam, ajaa yaa ngi ci dëkk bi ak alaaji yi yëpp ci alalam, dërëmu buur demu ci. Kon defe naa la nga doon laaj, damay wax daal, ku bëgg a xam Serigne Modou Mbacké Diallo, ñëwal ba Touba Sañ, wala nga laaj ñi ñëw ba Touba Sañ. Fii buntu kër gii, kilifa diine yi ci àdduna bi xam nañ ko, buur yi àdduna bi xam nañ ko. Loolu nag doy na tënki ci ku dégg ma ne Touba Sañ sa naw gi dana dagg. Fu muy dagg jëm nag ci borom karama gi, borom ki tëddu àdduna, bëggu dara ci àdduna, wan ko gannaaw rek di daw.
Ci teewlu bi ak topp gi, yow mi seetaan suñu vidéo ngir ñu xam ne yaa ngi bekk, bul fàtte di j'aime suñuy vidéo bu fekkee yaa ngi ñuy topp. Yow mi ñuy doog a seetaan, bul fàtte abonné ak bës cloche bi ndax di man di jot suñuy vidéo saa yu ñu ko dugalee. Touba Saay TV di leen jaajëfal yéen ñi koy topp saa su nekk. Vidéo bi lenn la, li gën a neex mu ngi ci kanam.